Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Ma ne ko maa jekk kay nag tuba yee. Ma so rafet na nag yée mbaa xam nga ni jekk mën na lu ne. Dama rafet booy, man dama saaf. Franchement tu parles, moi je saaf. Eh my God, eh noqal leen ma café. Waaye yow da baax maa jë da baax bu ma lettoo nga yuuxu dërmeelu, ma def pirik nga daanu ay yes, ma def ku marque size nga ne marque size moo ma gën a jàpp. Ma jekk waaw. Ma ma loolu, ma ma loolu wala dawar ak li mu def leen yee yaa mën kay. Allo, waa maa ngi nii, maa ngi Pikine. Ay waay, bàyyi Modou kat mas da nga yow ñoo far, amul problème. Billaay jëm sama xarit bi bu ñëw yow nañ déggante, xaama pare woo la, damay direct. Non, da baax, da baax li nga ma may nii, il faut nga ñamalaat ma ko. Lii musu yow musuma xam ne yaa raw baay caaya ni nga mën a wëcc wëccaatal. Alaaji da baax yaa mën a wëcc da yo yow caaya déggal na la de sa plat préféré. Non, ndigg moom mënta mel ni danga ko monté, ndigg neexeewul nii. Alaaji da baax li ngay wëcc ba jàmmal pour man baay caaya rek a mën. Li nga wëcc dafa tuuru. Alaaji da baax borode yaa ko moom. Borode borode yaay fàq man du sol borode.
Paa boo xam ne fii la soloon borode gars yi la.
Yee déggal kii mooy xam nga li moom a jaxase ak yow, dangaa bañ sama doom ñëwaatal. Laa bëgg a laaj saf na ba noppi de, damay laaj ndax xale yaa ngi jaay. Mbaa yëg nga ne Alaaji da baax ñàkk a jaay day xasanub xol. Ma biisaat ko wala.
Barki dem am na jaaykatu diw moo ko fii si yoon bi.
Di la saraxu.
Mu ne ma xam nga lu ma bëgg.
Oui.
Sa tiset la moom laa ñaan.
Da doon ñaan sama tiset mais da baax sama jekk. Ay waay, ki ma fase gaañu na nii yow. Yee ki ma fase tee ngaa delluwaat te xoolal référé si waatal yow mi ma fa xoolal da baax xabaan léegi mu dugg si. Su ma nee ki ma fase xabaan ki ma fase laa wax nii nii nii, est-ce que doo defaat recours? CNG am na sëy, am na CNG wala gis nga CNG am na sëy wala. Il faut ki ma fase defaat recours. Bàyyi nga xale bu jekk waay, bàyyi nga xale bu jongoma waay, bàyyi nga xale bu dégg waay, bàyyi nga xale bu rafet waay, tubaarkàlla waaw. Eh waay zamba loxo bi ma bàyyi da laa yaram, dama gën a saaf lay li la lu Alaaji da baax ma ne ko wee waay verre yi damaa jàpp. Sama yaay nee na ma démb Maam Ndiaye toroxal nga borom verre waaye doo takk verre bu la gën a jàppee nii. Verre yi qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire mais verre yi jàpp na ma ah. Yee maa jekk kay nag tubaarkàlla yow borom verre yi kay nag yaa ma waaye nag da baax bu ma léttoo nga ne létta ma gën a jàpp, ma ñuus ci prix nga ne prix ga ma gën a jàpp. Sama bunt bi rëgëj rëgëj bi laay arrêté leen ko, ngeen may ma ma kii dajale leen ba ma ne leen indi leen ko. Yaa ngi may dégg yow? Dégg na ma damay tànkamlu noonu la ñuy def. Yaa ngi dégg? Tëj leen porte bi ba ma ne leen ñëw leen ngeen ñëw. Tëj leen porte bi ba ma ne leen ñëw leen ngeen ñëw. Indi ma bagage yi. Yaa ngi dégg? Nee naa la tey lu waay dëgër dëgër di nga jooy ba wat. Alaaji Daba xam nga man dama xaw a bandi.
Dama bëgg béy bi xeer nag te tey trois nga ci génn.
Déedéet, six béy bi xeer laa la ci noqal. 1 2 3 4 5 6 7 béy bi xeer.
Kontel bu ne 100 000 dama la koy fay.
Bu ne 100 000 kon sa plat préféré béy bi xeer la. Ah waaw, kon Yàlla baax na tubaarkàlla, ma mel nu ma neex rek Yàlla jël ma def ma ci xolu jaam yi tubaarkàlla macha allah. Ñi may bëgg du mën a bari nag tubaarkàlla, waaye nee naa la jekk mën na lu ne.
Xam nga loolu Mauritanien bi ñu ko tuddee. Wanni bii wanni baa wanni xartaana marax ba big yaa wér.
Yow waay Zamba.
Boo Lan lay wax.
Ewa.
Mais Sénégal fii boo ñëwee.
Nga ne la-
Dañ naan dundal loo fekkee ku dee bàyyi projet.
Yow waay Zamba ewaay. Oh my God. Nga gëm sa bopp, am personnalité, am tonalité, xam li nga bëgg. Mën ngaa bokk ak bépp mag.
Lekk.
Nee na xam nga lu olof wax.
Barki Sëriñ Fallou Mbacke te nag tubaarkàlla dama jekk.
Pare.
Ba pare xabaan dama jongoma.
Ah.
Ba pare loxo bi ma bàyyi loxo ngi taxaw. Ba pare ki ma fase jooy na ba wadd.
Waaw, loolu moom sama yoon nekk.
Dégg nga ki ma fase da koy fay.
Ba pare.
Ah, surtout mooy bi dafa cëb.
Ki ma fase da lay fay. Yow da nga am xolub ki ñaan moo tax xoolal temps bi da laa nax nga sol jasneer. Sa nawle yëpp sol coton nga sol jasneer. Li la naqari teguma la ko.
Sama yoon nekk si naa sol sax dërëm yaay.
Waaye
Yaa ma dégg. Sama yoon nekk si.
Fatou de jëndal na ma café gu gos xanaa ma naan nii rek doo ko mën a wax.
Kii lu mu yàq sa yaay kii lu mu yàq sa yaay.
Bazin riche de la xabaan sol. Waaye sama doom ji nag yaa jantal te mën a solu.
Xoola fam poos.
Jàpp la jéeri nag borom nag ak meew yi doo waxaale doo wax.
Da baax la ñuy waxal yaa sañse.
Ah lu ma séq ak da baax.
Xoola fam poos.
Da baax da baax lu ma séq ak da baax di waalo waalo may wax jàpp la jéeri Yàlla tere lu ma séq ak da baax.
Waa da baax sa sañse. Maam yow lay waxal lii de.
Ah kuy wàlli yaan nag sa dooma sa dëkk dëkkul.
Da yàq
Sama doom ji mënu fee taxaw sanca lu tool nii
waalo waalo bu yéen
Ndeysaan.
ma bëgg koo waxal lu baax ngeen ne ma pourquoi ma koy waxal lu baax.
Da baax la.
Waaye verre ku ci amaan noir duma ko may nii.
veer borom veer yi daa war a indi siis nag.
Na indiwaat verre.
Dugal fii sañse woo.
Borom veer yi dugal ko numéro am Fatima la.
Fatima de démb sama yaay nee na ma doo am verre bu dàq daa feetu baani ma sax moo tax tey rek ma xëy ne la Fatima verre yi neex na waaye am nga ci buzz.
Baay.
Waaye tubaarkàlla damaa foogoon àddina sañse jasneer la de damaa foogoon ne àddina sañse or la ndakate man bu dul or sax marque size moo ma gën a jàpp ko or. Waaye da baax gis nga marque size bi ma noq ci sama loos sama baat bi.
Xam nga nag nii ngay def ba tax xale yi dem Petersen di xëccoo marque ba xotti seen bopp.
Marque size bi ma noq ci sama baat bi gis nga ko. Nga ne falaaya ma noq ko ci sama loxo bi nga ne falaaya ma takk ñaari frigara tas yaakaar. Jekk daal mën na lu ne ki ma fase moom wax fa dëgg Yàlla boo waxalee Yàlla rek yaa ngi jooy. Jooy nga ba wadd jamono ji jooy nga ba dëpp. Ah ah CNG te ngaa dem CNG ki ma fase woon nga def recours.
Da ngay dem CNG. Malick mooy président.
Waaw waaw eh waay Samba 10 200 personnes di ma seetaan ci nii may waxe.
Xam nga président CNG bees bi kan la? Malick Ngom.
Léegi ki ma fase na ko seeti dem defi waat recours. Ki ma fase il faut mu dem seeti ko defaat recours. Dama jekk daal.
Waa lii kay dana rajeunir.
Ba pare li may ah dama am faru xale xale bu ndaw parental.
Mbaa boo àndee Faatu dinañ ne yaay mooy doo magam.
Waa Fatou maa ngi mooma bokk ndey ak baay. Ba pare bëgg ngaa dégg dëgg. Far bi ma am ni parental la. Day nàmp nii feragul. Fi ne damay dem pharmacie wutali ko titim. Titim da laa ko bëgg a wutal ndax buy dox nii rek di ko gàddu di ko maj. Waaye loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw di du ma jóg ci loxo. Boo ma fasee 2 heures 3 heures am naa ko ma nopp. Fii ay wax dafay amati. Ah fii moom ay wax amatu fi. Yaa ma fase recours moom jaru ko. Bul dem CNG bul def recours. Ah mu dem ci Malick Ngom CNG bu fi indi benn problème.
Bu mu si Malick Ngom.
Bi nga may fase dama kotome woon. Fi ne dama jekkaat. Bu fi indi ay problème. Wax fa dëgg Yàlla. Waaye café gi gos na sama doom. Xaaral ma ñuus ci ton bu gos.
Waaw.
Waaye tey kii mbaa mu roog ton la ma jël. Waa ñii xaaral. Waaw. Ndekki en direct fii nga koy amee ci Mame Ndiaye Savon.
Xanaa xamoo ton bi du ton wu lii.
10 100 personnes. May ndekki en direct.
Ton bi xam nga ban jën la? Buun.
Bon nga
Buun.
Faal jox ko.
Xam nga buun mooy jën bi nga xam ne day ne xoolal doo ko jàpp de day nelaw ba génn géej.
Waa sax.
War na Yàlla day nelaw ba génn géej.
Amoo la am. Tey maa la may mburu. Dafa bëri mënu ma ko yàq.
Da baax.
Ah?
Nekk.
Déjà man
Baat da nga wala? Tey doo ma doxaan.
Suur nekk ko.
Ah! Ma doom di nee na ruus du bu amul mu sama doom di xool na ma ba xool mënatu koo muñ. Da ngay déposé sa CV wala yaay la? Ah! Nee na tey day déposé. Ruus mën na lu ne tey.
est-ce que doo jug gars yi xool kii bi? Jàllaa bi abbaye
Ja abaay laa sol. Xam nga abaay bari bokkul.
bu ñu nee abbaye ñi dem jënd ay nilon, ñi gars yi dem jënd ay nilon setin ñoo xam.
Ku ne mën naa sol abaay nag waaye bii ma sol fa jekk. Te biire ma wax la benn affaire xam nga ku ma ko indi sama ami d'enfance. Tey ma wax leen ami d'enfance bi ma ko indi lu ma jote woon ak moom ba di xulloo. Xam nga dama sikk maay taat bu tàkk kenn mënu ma nag ki ma ko indi dañoo xulloo woon depuis xale. Mu ñëw gis ma ci TikTok bi rek nekk Maroc di sëy. Ne kii xam naa ko. Ñëw indil ma lii may ma ko ba ma ko mayee nag yàgg na boobu ba tey solu ma ko. Tey laa koy doo ko sol. Ma sol ko mu jekk nii ma toogee nii ma dëppoo greffage bu 500 000 mooy greffage bi ma Rose jaayoon bu 500 000 bi laa ci ñuus nii rek daal di jël veeru 2 mois yi. Waaye kii du poymat poymat.
Maa ngi nii de.
Jël nga sa yoonu bopp.
Maam tey saf na de.
Dama jekk bu ma catu dee dee waaw waaw waxee titim laa ko jëndal sama faru xale bi titim.
Fii waaye sa xale bi moom mu ngi lay toppatoo di.
Damaa bëgg booy def nga booy laaj nga teg ci biberon.
Ah.
Yow fu mu ba mais faru xale fa nga wane ko.
Waaw.
Biberon nga fi teg ak titin. Boo waxee ba si yàgg daal di sex biberon, daal di naan meew.
Ba pare xam nga lan la may woowee? Pëndëx.
Da ngay wax rek.
Pëndëx la may woowee.
Ndax daa bari de, maytu la coroxaan. Bu dee pënd bu buy la moom, boo ci mëkkee lu bari day coroxaan.
Waaye moo tax yéen maam bu amee faru xale ngeen koy soxoree, ndax yéen da leen fi bàyyi moo tax.
Waaw.
Da baax yow caga bu soxor nga. Waaw fu tey
Bu yaboo.
Ma koy xam nga la laa koy woowee man dangote dangote.
Maroc nga laal de.
Kon de weex na.
Xanaa daa
Kon de weex na.
Daa woo.
Daa weex wala daa sex daa dëgg.
Daa dëgër sëkk, sexy sexy lady.
Daa moo ma jaaxal.
Waaw fu tamit yow sama affaire bi da ci si da démb nga ñaanal fi sa yaay euroménage.
Sexy lady, sexy lady, sexy lady.
Sama xol bii
Far bu jongo ma laa am, far bu jekk.
tojotoo ma rek.
Waaye jekk naa nag, waaye gis nga sama maquillage bi. Poudre yi xam nga fa laa ko jëndee? Shine. Boo demee France foofay Almadi, Shine la tudd, Shine. Son son.
Déedéet. Shiny.
Son ya son.
Shiny waaye lii lay wax ne.
Son son.
Waaw xanaa moom mburoog lay lekk.
Moo ma jaaxal.
Bu lekk mburoog ay ban lay wax.
Waaye mu doon toobee gos.
Kostu na.
Visita mu doon toobee gos.
Man de ci laa jëm nii baa xam nga ne mburoog laa àndaale ni ma toogee nii.
Nga ton bale waaye seen koñ am na doomaraam bu fa ne di togg ton ku mën bañ fa fanaane doomaraam ton nga ngi fa.
Ba
Te doo ko am.
sëñ baam rek.
Laa ilaaha illallaah.
Moom da yaay wax ay bal naan doomu raam xaw ma.
Naa la xamal ñaare tey nañ mel ni ku nekk
Ma ne damaa fekkoon ne damaa fekkoon ne àdduna sa mbàjjan rek a mën a toog, waaye naka te sa mbàjjan rek mënul toog, kii mën na toog.
Sa bàjjen tooy mu daan too sax.
Laay lay la lu bi ne nga la ko rosee.
moom bi may lekk rek.
Ndékki am direct man rek maa koy def.
Da nga am gàllaaj nag.
Sama maam dëmm la woon. Sama maam dëmm la woon, boo ma naree fat mu fat la.
Da daan naaw.
Da laal naaw.
Moo ngi nii ba mu gaañoo ba léegi këram kenn mënu koo jël.
Kenn mënu koo jël ba pare xoolal mi ngi sama ginnaaw taxaw nii nii la def.
Yal na ma Yàlla fay sama xol.
Fi mu ne daa am xew mu rëy bu may waajal, xew mu mag a mag a mag, ma woo artiste yëpp ñu ñëw. Xew mu rëy laay waajal.
Incha allah.
Artiste yëpp laay invité. Barke Allah ji fàllu ma xew mu ngand laay waajal bu mag.
Ay loolu sax ba 31 décembre. 31 31 décembre.
31 décembre moom
Maam place bi ñaata nit nga fi am ca tege dañuy inscrit wala?
ak cus.
Ah waaw.
31 sama xarit yëpp neen dañuy naan ko sa ween muy toqi toqi. Ah teel ngaa nàmp nag bàyyi ma 31.
Da baax.
Day peese
Da baax man maa bëgg nga sa saay bi mel ni fekk ay café maa bëgg nga randu ma yow moom 31 décembre.
Leen da xamal naa la ko, yor na ñappaaxo boo xam bi mu ko ñappaaxoo fii léegi dama yuuxu.
Déedéet kay.
Jaaro.
Nee taay bi mel ne cinq kaay café.
Yooyu doo mën a am.
kii daa baadoo la.
Cinq kaay café dégg nga daa doon cinq kaay café.
Jaaro.
Mooy nga wax sa kaay gi mel ni seen kaay kafe.
Fuuna da baa lu mu sol def lu rafet.
Yow da baax doo kii da.
Lu mu sol moom dafa rafet.
Non, kii dafa soxor wis mu soxor.
Li nga sol dafa rafet.
Ventilo bu ndaw bi taalal ma ko.
Fii ñëpp yàgg nañoo sol brodé.
Eh maa xam ne sama xaj bi bu ngeen daanoo rek di ngeen ko gaañ.
Moom mu ñëw ba sama 3X bi toog.
Maa ngi fu ma koy teg.
Doo bàyyi 3X baaxul de maa ngi Europe.
Wàcc ko, wàccal ci bant ba.
Am doom yow moom
Ba pare xoolal kaas bi may ndëkkee ak wey yi ñoo nduroo. Kaas bi may ndëkkee ak wey yi ñoo nduroo. Kaas bi may ndekkee ak wey yi ñoo nduroo. Waaw waaw. Yowaay Samba. Kaas bi may ndekkee ak wey yi ñoo nduroo. Tey mbaa xam nga ne tey ji ku am lii di nga ko jaay, waaye sama xarit bi danga koy jaay, ki nekk ci Modou Fall bi numéro am yoroo ko.
dégg naa dégg conteneur verre lañ la tegal. Kan?
Ki nekk ci Modou Fall ki may marque saay si sama waa ji rek ko. Waaw waaw, mama jaataa ngi noonu kay tubaarkàlla. Da baax fay nga ma. Yal na ma Yàlla àtte yow fay nga ma.
Da baa lii danga koy wàcce.
Waaye maam tey Maroc nga tudd de. Ah maam tey marocain ngay nuroo marocain.
Lii nii non. Bouton bi ngay wàcce ba ventilo bi dugg.
Café gi neex na gos na am.
Do
Ma ñus ci ndox mu sedd guy laal ci coca.
Coca mu ànd nga ànd ak
Promo bi dafa raar te day gën a raar.
moo raar de.
Xale yi xam nga la laa leen bëgg a laaj. Xale yi mbaa yéen a ngi jaay? Tubaarkàlla man maa ngi jaay bu baax. L'enfant bien préparé sponsorisé sa famille. Ma ne ko saf na ba noppi te du sàppali. Tubaarkàlla macha allah. Eh fii kenn du fi sàppali. Nee naa la tubaarkàlla promo bu mel ni talaatay ndeer. Promo boo xam ne tubaarkàlla damaa taxaw yéen ñëpp ngi jafandu leen. Sama kurfañ ci seen biir bët jafandu leen.
Garde corps Wally moom ma boole di ma expliqué, ma ne ko fa yoon fee dañ leen sonaloon foofu.
Dañ ñoo sonaloon foofu.
Ah, Garde corps Waly moom ma ko wax loolu.
De te topp ñu rek, topp ñu. Waaye moom def na geste bu rafet, daa bàyyi lépp.
Loolu la ma wax.
Bàyyi lépp topp ma. Waaw, 50 50 la. 50 gardien waali bi tey, 50 gardien waali bi, barki Seydina Mouhamed. Sant naa ko, gërëm naa ko, ndax tubaarkàlla man sama gardien bi nekku fi tey. Ña Moussa moo fi nekk ak John Sina. Tey Moussa moo nekk ci place bi, John Sina dafa voyage, daa dem Gambie démb ci guddi. Yaa ngi dégg, ma risqué dem ci xew mi ànd ak xabaan ak fuu. Mais bi ma demee xew mi, macha Allah, bi may dugg aw ma problème, mais bi may génn dama am problème, ndax ku dégg ni Mame Ndiaye Savon mi ngi ci xew mi, da ngay jóge sa kër nga ñëw. Ku dégg ni Mame Ndiaye Savon, waa koñ bi ñëpp génn, macha Allah. Ma koy sante Yàlla, di ko julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di leen wax ni lii Yàlla la, kenn mënu ci dara. Nee naa la lii bu doon liggéey la mbaa sëriñ la ba tey seey na, waaye nee naa la li mayug Yàlla sunu borom la, ndax man li ma nit ñi di toppee xaw ma ko. Du looy làmb ci man daj ko, du looy xentu ci man gis ko. Tubaarkàlla macha Allah. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, ndax nee naa la fi nit ñi baax ñi di dem, ñun dañuy fay invité. Ndax xam nga lu tax? Réew mi dañ fay nekk dëggal sunu bopp, dëggal sunu bopp, yor sunu entreprise di liggéey normal. Da bàyyi leen seen kii bi nag, damay expliquer noonu lii, damay kii, xaw ma nu ñu koy waxee, dafa may réeral li may wax, duma ko xam. Waaw kay, yaa ngi dégg, réew mi fépp fu waay baas te nit ñu baax ñi di fa dem, danga may invité. Ndax xam nga lu tax? Dama baax, dama am personnalité, dama am tonalité, ba pare topp ma kenn. Xam nga ku mel ni man ci réew mii neexut a accepté. Xam nga lu tax? Man topp ma kenn, man sama bopp rek laay topp. Damaa gëm sama bopp. L'enfant bien préparé sponsorisé sa famille. Te li gën a neex ci réew mi, xam nga réew mi boo fi nekkee gëm sa bopp, nit ñi ñoo lay nawloo. Réew mi boo fi nekkee xam yow yaay kan, nit ñi ñoo lay nawloo. Te nag tubaarkàlla fexe naa ba daali démb ak daali tey ak daali masaya yépp dégg naa ko. Ndax xam nga lu tax? Kuy jaay maanaa ak personnalité, loo waay am am naa ko. Kon tubaarkàlla dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen wax waa Kim Mame Ndiaye Savon, yéen a ngi inquiété wu, ah, di woot ku nekk de level yooyu noonu nekkatuñ ci loxo yooyu ñu nekkoon baaxul. Jamono ji loxo yu wóor la ñu nekk, ci loxo yu normal, ci loxo yu bien. J'ai pas de temps pour di wax n'importe quoi, j'ai pas de temps. Ñun léegi souvent direct bi, xam nga lan lañ ciy teg? Ambiance, kaf, foo, reetaan. À part ça loolu, j'ai pas de temps parce que le temps passe. Waaye dama leen laaj benn affaire: kan mooy xëccoo pee di jël di, kan mooy xëccoo pee di xëccu dës? Ah, ñu jekk Yàlla def na nu nu neex, ñuy jaay mu jar, ñu saf gone yi saf mag ñi. Ma ne ko ñu saf gone ñi saf mag ñi, wax amul, bal tàkkul, fetal du jóg. Léegi lan mooy problème bi lan? Ah, léegi nag liñ leen mën a wax donc, non boobu xam maam lañ koy sol, am na bu gudd. Arrêté leen ba ma pare, arrêté leen ba ma pare, ngeen bàyyi jaabante Fatou Kiné, bàyyi leen ba ma pare. Yaa ngi dégg? Kon nag Yàlla teral nañu ba pare, tubaarkàlla macha Allah. Te nag ñun dañuy sant Yàlla, jullu ci yonent bi, ndax nag tubaarkàlla macha Allah, képp ku ñu maaseel jamono yaa ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, far force la. Ma ne ko ku xeebul sa noos it yaa ngay noos. Ma ne ko waaye li nit war a sante Yàlla dafa bari. Képp ku ñu maaseel jamono yaa ngi ñuy bàyyi xel. Ñun jamono ji ñu toll, focus, liggéey, personnalité, tonalité, dawal ci oto yu jekk yi nag, tubaarkàlla macha Allah, dëkk ci kër yu dina am blessé, ndax tubaarkàlla macha Allah danoo jaay. Da baax maa xam nga ni Youssou Ndour li mu wayoon dafa neex, bu fi yamoon sax mu neex.
Déedéet, bu ko fi yamalee nag dangaa teel a doyal biir.
Ten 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 ten.
Bànneex bu rëy bi ngeen ma bégtee, xale yi kër yi may dugalal
Ten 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 ten. Maam waaye télévision boobu waay.
Xale yi am na lu ñuy laaj de, alma téléphone bi, alma téléphone
ja noqal ma boobu.
Nokkal boobu.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bégtee, daj mbégte bu rëy bu ngeen ñu bégtee.
Ten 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 ten. Ten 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 ten.
Yow daal bu fi yamoon sax mu neex, yow daal bu fi yamoon sax mu neex.
Ten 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 ten. Loolu bépp la. Laay
Bilaay gaynde njaay, gaynde ay gaynde njaay di sax maa xam nga ne way yi ñu woyoon lépp nag Youssou Ndour moo Youssou Ndour, xam nga li mu woyoon lépp pour man la.
ba xam ne grand bar bi danga tey war a dem.
Grand bal bi fan la?
31 décembre.
Moom 31 rek léegi lay tëdd, lay tëgg.
Waaw, 31 décembre da nga war a siis.
Waaye gaynde gu ma nag bu mag la Youssou Ndour du yàqu ngooñ,
Jeex na.
bi. Lay dee.
Waaw waaw waaw.
ci bisu mag yi lay dee. Youssou Ndour, Youssou maa jigéen, dama ne ko moom nag bu mag la du yàqu ngooñ, ci bisu mag yi lay dee. Tubaarkàlla macha Allah. Yaa ngi dégg Youssou, bànneex bu rëy bi rek, Youssou Ndour bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, bu fi yemoon sax mu neex.
Bànneex bu rëy bi ngeen
Tubaarkàlla macha Allah, xale yi ñun lañ bëgg.
naa la xamal ñaar. Loolu li ñu ci wax noonu xam nga man Youssou Ndour mooy sama waykat.
Ah, mooy sa waykat.
Laa ma ci gàmmu 25 ma ci Soo ni ma fay ko.
Bu tàng ni a daar.
Waaw waaw.
A daar daar. Waaye nag kaay ma yëgal leen borom verre yi nag, dama lay baalu àq nag te Yàlla tax.
Ma fay ko ni ma
Wax fa dëgg Yàlla, verre yi nga ma may, wax fa dëgg Yàlla jàpp na ma nag. Moom kay moom démb mer naa, damay dikkale sama rab bee ma tëyax démb, mais nii ma toogee verre yi kontaan naa si te jàpp na ma, te verre yi jekk na, te jekk naa daal.
Yéen xam ngeen.
Jaloux, non non.
Jalousie
Ma xam naa yow ay kii ngay déglu.
Dafa indi ma walla.
Joxal bi Ami Ndiaye mooy bi muy waay équipe nationale, bànneex bu rëy bi ngeen di bëggee muy tax jalouse.
2002.
Waaw.
Yow nga am jàpp ba.
Ah Ndour.
Waaye leen da xamal naa ko sama teen bu andiwul moo dinaa andi presse jaaykatu diw da ngay jekk am teen xees am glow.
Maam jàllale loolu.
Da ngay glow.
Jàllale loolu.
Loola la.
Bu ne naa na Viviane moo tax mu andi sama Viviane bi nii.